Cheikh Fall Baye, Cheikh Tall Baye Fall.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu de.
Delloo nuyoo.
Waaw, ñu ngi teewlu jotaay bi boobu ba léegi de.
Mais yow du yaa fi yëgoon?
Non, man maa ngi door a dugg si.
Ah ok, waaw, bisimilah. Ah, nga ne yaa ngi teewlu jotaay bi léegi, ñëwaat yaa ngi doog a dugg si.
Waaw, boobu ah man kay boobu ba léegi maa ngi dégg.
Waaw, yaa ngi contradiction de.
Non, maa ngi dégg boobu ba léegi ngeen jàpp gars yi, xaw ma li ngeen doon def noonu. Ngeen di waxtaan ci julli daal, ñàkk julli gi daal di leen a yéem lool lool lool.
Waaw, bisimilah. Da koy layal.
Ah, kooku de mënuma koo layal moom.
Ah.
Waaw.
Moom ñàkk koor gi.
Waaw.
Ngay def mbaa yow yaa ngi julli, yaa ngi woor?
Awma temps bi sax.
Amoo temps lan?
Su ma xëyee damay dem Baye Fall ko liggéey li maam Cheikh Ibra.
Doo julli?
Mais mënoo layal ñàkk julli ja koor gi.
Non, cheikh bi xaaral.
Comme ça
Est-ce que mi ngi koy def ba pare? Xaaral, yaa ngi julli?
Sa yaa may enseigné de nag. Ah, nag kenn ki laaj rek nit ñi ànd ak moom Fall.
Cheikh bi laaj ko, cheikh bi laaj ko.
Damal, damal, damal ak moom. Vas-y.
Non, dama ne ndax yaa ngi julli?
Waaw, des fois de ñi julli sunna gi moom du ci mel ne ay des fois guddi gi naa ngay naafila ak yooyu da ciy baax.
Farata gi, yaa ngi julli fajar?
Waaw, fajar moom dañ koy julli, moom dañ koy barkeeloo.
Yaa ngi julli tisbaar?
Non, tisbaar moom du ma ko julli, ndax boo loo xam ne boo ko jullee dees la ko fay, moom doo ko julli.
Kan moo la wax du la ko fay?
Waaw, léegi julli dafa am ñoo xam ne seen wàll la.
Kan moo la wax du la fay julli? Question boobu laa la posé.
Waaw, ci laa nekk nii. Julli dafa am ñoo xam ne seen wàll la, am na ñoo xam ne buñ ko defee duñ leen fay.
Ñan la ñooñu? Ñan la?
Waaw, ñooñu mooy waa kër Cheikh Ibra.
Kan moo ko wax, Cheikh Ibra wala Yàlla?
Waaw, ñun Cheikh Ibra la ñuy topp. Cheikh Ibra mi topp Yàlla moom la ñuy topp.
Waxaguma loolu de. Ñàkk julli fay bi, kan moo wax du fay? Yàlla moo wax wala Cheikh Ibra?
Man de sama sëriñ jébbal naa ci moom, waaye waxuma bul julli, waxuma bul woor.
Lan moo la tere julli kon tere la woor?
Xanaa dégg ñi naan Cheikh Ibra kat njabootam dañ leen a teggil julli ak koor. Moo war waral loolu.
Kan moo leen ko teggil? Lan la wax?
Waaye Cheikh Ibra mi nga xamante si nii moo déggoog boroomam ba moo am ngërëmal boroomam ba boroomam teggil ko loolu, goreel ko.
Ok.
Fan la borom wax ni teggil na ko goreel?
Moo am sañ-sañ boobu.
Fan la ko Yàlla wax ni teggil na ko, goreel na ko?
Ma seeg baaba une minute. Léegi yow da nga ne dégg ñu ne Cheikh Ibra Yàlla da koo teggil julli ko, dégg nga wax de ah.
Waa, Cheikh Ibra loolu la wax.
Amaana mu ngi seen kër, seen kër am na alxuraan.
Waaw, sa guddi bu ma paree moom laay laal ni ci nii.
Ok, léegi ubbil suratul Bayina. Du gëm nga ni ci Yàlla la jóge moom?
Waaye yow, alxuraan amul dara lu may sikk sàkkane saa borom la jóge.
Léegi ubbi ko suratul Bayina. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina Wa yuqimu salata wa yutu zakat.
Muxlisin.
Taxawal julli, juróomi julli. Léegi alxuraan am nga ko mu leer.
Wallaay.
Waa, xaaral xaaral, dana taxawal juróomi julli. Léegi nga bàyyi ko fi ngir damaa dégg Ibra Fall daawul julli.
Très bien.
Léegi bàyyi nga loo am yaqiin ci loo xam ne da nga ko dégg.
Très bien.
Noo may layal?
Léegi Cheikh Ibrahima moom it dafa wax ne waxuma kenn doom bu mu julli bu mu wor, moom loolu la wax tamit.
Waaw, yow lii da nga ko dégg, lii da nga ko dégg.
Léegi kon non.
Ah.
Xam nga yooyu yëpp ay ndax ñun fekkoon jamono Cheikh Ibrahima moo tax.
Waaw, lii da nga ko dégg, waaw, mais alxuraan bu ngi sa kaamil, dégg nga, bii kër ga. Ubbi.
Waaw, loolu moom am na moom. Loolu moom.
Léegi da ngay bàyyi Alxuraan bu nekk sa kaamil, bu nekk sa biir kër, nga bàyyi ko fa dem ci da nga dégg.
loolu lu wér la.
Loolu noo ko
Léegi ki nga xamante si de saa borom bu la nammee, xam nga yéen alxuraan léegi am bari na sànganeer yoo xam ne xamuñu, mënuñu ko. Léegi bu ñu bëggee gindeeku nan la ñuy def?
Est-ce que xaaral xaaral kii Cheikh. Bàyyi wër-wër loo bi, delluwaatal li cheikh bi lu ma la wax. Cheikh bi dafa ni la da nga dégg ñun la Cheikh Ibra Fall, yow da nga ko dégg, xam nga da nga ko dégg rek, amoo si yaqin bu wóor daal.
Waaw, alxuraan tamit damaa dégg ñu ne ci yonent bi la wàcc rek.
Waaw, xaaral, defal naa loo accès guñu foofu, daañu fa àgg incha Allah. Da nga dégg, yow da nga dégg.
Léegi Mu ne la alquran, nga ni chaque jour da nga siy barkeelu, mi ngi sewet léegi boo ci paree daa ci barkeelu.
Waaw, loolu am na.
Waaw, mu ne la alquran, waaw, defal nànk, mu la alquran moo wax wa aqimu salaat wa itaau zakat.
Ndeysaan.
Donc téere bi sa wet jóge la, loolu moo wax nga bàyyi fi li Fang doon xaaral doon waxu Yàlla, dem di topp loo dégg.
Moo ko wax de. Xam nga dafa am mbir yoo xam ne day nëbbu ci biir jaam bi.
Non, waxaguma loolu de, dama ni naka ngay bàyyee waxu Yàlla ci téere bi mu ni fàng sa kanam, leer nga koy gis ni yaa ngi koy jàng di ko gis, nga bàyyi fi loolu di topp loo dégg. Loolu laa lay laaj, maanaam noo ko mën a defee yow?
Bàyyi ñu waxe Yàlla de.
Noo def ak
Ñun matin ba matin, midi, soir ci ndigalul Yàlla la ñuy nekk.
Noo def ak julli gi? Bàyyi côté boobu, garaawul. Noo def ak julli gi laa wax.
Dégg nga, tisbaar kay doo ko julli.
Waa léegi bu fekkee léegi yow bu fekkee da ngay julli di njaalo, loolu ban importance la am?
Cheikh, bàyyi tëb bi, xoolal Cheikh, bàyyi wër wër la bi sa morom yi fi jaar yëpp da leen wàcce, xoolal, bàyyi bàyyi.
Am na importance.
Comme ça bu ma sañoon ngeen dimbali ma laaya ma biir, loolu moo tax ma dugg fi pour ngeen laaya ma biir. Bismillah.
Am na importance, am na importance. Julli.
Ah, loolu am na importance.
Waa si, wala kuy julli di naan sàngara, wala kuy julli di jëw, am na tiyaabay julli, waaye am na bàkkaaru njaaloo, am na bàkkaaru naan sàngara, am na bàkkaaru jëw. Waaye ku dul julli moom yéefar, ku dul julli moom yéefar la, daa génn diine lislaam.
Kon de xam naa ne génn nañ bi yàgg, man de xam naa ne bu boobaa génn naa ndax
Cheikh bi, Cheikh bi mu leer, xaaral Cheikh bi mu leer, xaaral, xaaral Cheikh bi.
Yaa ngi ci
Li fekk commencé woo julli, kenn du la bindal tiyaaba.
Ak sa.
Très bien. Léegi nag kooku nga xam ni mi ngi julli di njaaloo, daañ ko bindal yoolu julli, waaye bu njaaloo daañ ko bindal yoolu njaaloo. Mais yow mi nga xam ne sa jën yi tegagoo si suuf, boo tabaxee jàkk Yàlla jëlul.
Yàlla jëlul.
Boo joxee ñam Yàlla jëlul. Boo sarxee Yàlla jëlul. Loo mën a def si lu baax Yàlla jëlul. Li fekk waxoo allahu akbar, suñu borom daal di bind daal ni kii nag bokk na si julli ñi. Léegi nag bàkkaar yi ngay def nag, borom bi subhanahu wa taala dañ ko bind comme bàkkaar, waaye boo ko jéggaloo Yàlla baal la. Mais soo julliwul moom nekkagoo julli. Deuxième bi mooy sa biir bàmmeel boo fa duggee première, xaar xaar Cheikh, boo duggee bàmmeel, première question bi la njëkk a laaj mooy julli. Su julli gi baaxee, ñu continuer sarax yi, continuer jàng alxuraan yi, continuer yu baax. Mais bu julli gi baaxulee, dañuy tëj, malaaka bi day tëj, dootu la poser beneen question. Aywa, salaam.
Waa léegi yonent yi fi jiitu woon nag, xanaa ñoom wootewuñu woon ci lislaam?
Ah, ci lislaam kay, waaw.
Kon léegi bu fekkee julli la ñuy njëkk fay, léegi ana nu ñuy def ak wayjuru yonent beeg ña ko fi jiitu woon?
Waajur yonte ba ñuy farataal julli fekk na ko fi.
Waaw, fekk ko fi. Léegi kon bu leen wax ne koo xamante si ni julliwul rek daa war a texee di.
Comme waaw, comme koo xam ne ba ñuy farataal fekkee ko, koo kay bokk ci. Ku ci bokk.
Waaw kay.
Ku ci bokk mooy bañ koy farataal bu fekk yow bañ koy farataal fekkee nga ko yow.
Fekkuma fi de.
Waaye yow bañ koy farataal du après nga ñëw, buñ ko farataal après du ci nga ñëw yow après.
Waa ci ginnaaw gi laa feeñ te dañ ma ko expliqué.
Comme yaa ngi ci biir.
Waaw, loolu am na, maa ngi ci lislaam, ci lislaam laa judd, ci laa dee.
Comme yaa ngi ci biir, yaa ngi ci ñu war a julli. Ibra Fall ba Ibra Fall bañ koy farataal fekk na ko fi wala déet?
Waaw, ci laa judd. Waaw. Ak sa.
Comme mu ngi ci biir yaa yonente bi.
Ndeysaan.
Fekkee wu ko ba muy dund farataal ko, comme bokku ci.
Kon bokku ci.
Waaw.
Léegi am na ñuy nekk ci biir tamit, loolu du leen dañ leen koy teggil te ñun ñoo ngoog ci lañ bokk, ñoo ngi nii Faal barke maam Cheikh.
Waaw, léegi.
Léegi li ma fi wax lépp.
Waaw, preuve.
Def naa ko addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yaaram.
Te maam Cheikh mënu ma koo layal de.
Preuve rek Fall.
Maa ngi tuub bu wér, mais maa ngi tuub bu wér.
Preuve rek yaaram, preuve rek lañ Yaaram, tuub beeg yooyu yëpp amul njëriñ yaaram, jox ñu preuve rek Fall.
Maa ngi tuub de.
Ak sa.
Ban preuve nga soxla? Waxuma léegi ma tontu la mu jeex. Nit ñi dañoo bëgg dugg léegi, waxal ma tontu lu bëgg mu gaaw fat fat.
Waaw, baax na, maa ngi lay jaajëfal. Non, zéro preuve quoi. Non, preuve boobu doo ko am preuve non birti boo.
Xoolal, xool, xoolal cheikh bi, xoolal fa mu laali, mi ngi laal ñee naan ñi nga xam ne fekkiwuñu woon julli naka la ñuy def ak yow ki fekkiwul julli biñ koy daganal ci julli ñi fekkiwu ko, kooku moo la gën, moo la tane. Yow da nga fekk julli ba pare nga ni ma lànk defuma.
Maa lànk du julli.
Waaw, ma lànk defuma. Subhanallah.
Non mais non, amul quoi. Sénégal, non, Sénégal beneen bagage la. Sawaay yow dala xool ñi ngeen di yëgal. Wañ Baay Faal Ubbil sa micro, wañ Baye Fall.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa leen ziar bu baax.
Delloo ziar.
Waaw, man de balaa maa tàmbalee. Ndax mun naa leen laaj rek?
Saa ñëw ci thème bi rek, parce que temps bi instant yi dafa guddi te temps bi day dem. Man dafa guddi te temps bi mu ngi dem. Ñëwal ci kii bi rek, ñëwal ci thème bi direct quoi.
Ah, thème bi.
Waaw.
Ah ok, waaw, parce que yéen da ngeen bëgg di laaj te kenn du leen laaj wala? Te ku bëgg di laaj ngeen tëj micro am.
Émission bi layal la Quoi.
wàccee ko.
Ok, bismillah. Ah, moo ne ma wàccee ko de, du loolu la wax. Oh, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, defaatal demande, defaatal demande.
De daf ne da ngeen di bëgg di laaj te kenn du leen laaj, te ku leen bëgg a laaj ñu
Maa ngi jégalu de, maa ngi defaatal demande sa waay. Defaatal demande ma jël la. Dama juum. Waaw, doo xaaral ku ci topp mooy Aminatu, yaa ci topp. Sey, Sey, fayal sa micro.
Salaamaaleykum. Ça va?
Bismillah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Donc di wax ni que thème bi am na solo, waxtaan bi am na solo, macha Allah. En fait, man li ma bëggoon wax mooy ni que jullit mënul bañ a julli. Jullit julli mooy tax ñu identifier ko. Man expérience bi ma si mën a def ak li ma mën a seede ci julli ni mu amee solo mooy ni que dalay yar, def si ay ci yow ay jikko yu rafet. Vraiment day tax nga dal. Man avant daaw ma woon muuru, dama doon leetu ay mèche, dama doon sol ay jean vraiment et tout, mais daaw ma woon rate benn waxtu, ndax suñu kër ñun sam papa loolu la ñu tàmmal, mooy teel a xëy julli fajar balaa ñuy salaatu ñëpp dinañ jóg julli. Donc man ma ne pourquoi man may nangul Yàlla ay waxtoom te man mënuma ko nangul? Li ma sant mooy ma yiiw, mooy may muur samay cër, mooy ma gën a rafetal sama jikko, mooy ma am comportement bu baax. Loolu rek c'est déjà quelque chose. En plus tamit kii bi ngay am ak Yàlla mooy ni que genre boo julli, booy julli mu ngi mel ni Yàlla daf la recevoir en fait. Comprendre nga, amul benn dara lu nekk seen diggante. Ngay wax ak sa borom et tout, di ñaan si ay soxla, mu lay defar et tout. Donc julli dafa war. Genre man mënuma comprendre ku dul julli ak fan lañu war a mën a teg ni que Yàlla tegal na julli julli. Loolu amul, non, amul fenn fenn foo xamante ne war nañu wax ne que lii, non mais attends, loolu c'est insensé sax pour man. Bàyyi faal ak lépp ci maa ngi jéggalu nag bu fekkente ni samay wax heurté na nit et tout, du samay intention, mais man pour man julli dafa war a julli.
Am na solo, am na solo.
Voilà, donc macha Allah, man yar na ma vraiment, changé na sama comportement ci lu bari, tax na ma yiw te maa ngi ciy gën a góorgóorlu et tout. Donc voilà, kontaan naa ci sama participation, maa ngi leen di déglu aussi, maa ngi jàng, macha Allah. Maa ngi jéggalu aussi su fekkente ni wax naa loo xamante ni heurté na nit wala tooñ naa nit. Voilà, kontaan naa si yéen ñëpp, merci.
Barakallahu fiik, am na solo, jërëjëf, jaajëf. Ok, jaajëf, am na solo. Kan moo ci topp? Ki ma wàccee woon sànq dafa tal demande quoi, dafa tal demande ma jël la. Xaw ma wañ, je ne sais pas, wañ xaw ma lan. Man maa la wàccee quoi te bàyyi ma ci xel. Non, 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 du kii laa bëggoon yéegal. Xaaral, xaaral leen, am na ko ma bëgg a yéegal. Ku ci topp mooy ku ci kaw, borom yére bu rouge bi. Voilà, wañ a ngi nii. Ok, Sey, Sey, yaa ci topp. Ah, ubbil sa micro, Sey. Mamadou Ndiaye.
Sey, connexion dafa xaw a faible quoi, Sey.
Ok, xaaral ma, dafa mel ni tey. Ok, wañ mun nga ñëw. Ah, wañ.
Waaw, daanaka lu mel ni laa doon wax de, parce que nit day wax te pareegul rek ngeen wàccee ko.
Non, non, dama juum, man maa juum. Man maa juum.
Non Waaw, parce que sànq nii même ki ngeen wàccee ko, damaa gis rek ngeen wàccee ko, te nekkul ñëpp lañ yar ci saaga.
Comme dañoo dugg ci thème di waxtaan, dañuy waxtaan te Yàlla rek a tax, n'est-ce pas?
Ok, bisimilah.
Ok, moo tax dama laa laaj may la ndax mën naa laaj nga ne ma amoo leen temps, dañ wax ci thème bi. Dama ci bëggoon indi benn affaire bu tuuti rek, mooy mayub suñu Yàlla moom daa yaatu. Ndax àdduna fii ñu nekk rek, président de la République bu Sénégal da ngay gis 4 avril mu génne ay nit yi nga xamante ne nii ne dañ leen a baal, ay reykati nit lañ woon wala agresseur, te da leen a baal. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo sàkk jaam ñi mën na may ne du ne ndax Alxuraan bi ngeen di wax nii chaque jour, est-ce que mën ngeen a tekki lépp?
Ok, comme ñàkk a julli bi may bi Yàlla la quoi.
Waaw.
Ñàkk a julli Baay Faal yi, Yàlla moo leen ko may daal.
Moo leen ko jagleel, may leen ko. Moo tax ma leen laaj ndax Alxuraan mën ngeen a firi lépp yéen.
Ok, léegi ana preuve bu may boobu?
Waaw, tontu ma foofu ndax Alxuraan mën ngaa tekki lépp.
Te ana preuve may bi?
Waaw, dama laa laaj. Boo ma waxee Alxuraan ndax mën ngaa tekki lépp, ma wax la preuve may bi.
Léegi su ma la waxee waaw, waaw, léegi waaw.
Waaw, léegi boo ma tekkilee Alxuraan li ma ci bëgg a laaj nii, man ma wax la fan la mayu Baay Faal yi nekk.
Waxal.
Alif laam miim lu mu tekki?
Alif laam mim.
Waaw.
Alif laam mim du parole, ay lettre. Lettre amul lu muy tekki.
Ah waaw kay, du parole ci yow parce que mënoo ko tekki.
Waaw, alif laam looy jàng? Alama ngay jàng wala alima wala alamu?
Wala moom laa wax, ma ne xam nga yow da nga ne du parole.
Non, dama lay laaj, dama lay laaj, alif laam mim soo koy jàng looy jàng? Alama ngay jàng wala alamu wala alima?
Moo tax xamoo. Kon yow xamoo lan lañ ciy jàng rek.
Lettre la, lettre kenn du ci sàkku Lettre kenn du ci sàkku
Yow comme yow, waa xaaral rek, comme yow xamoo mënoo xam mayu Baay Faal yi.
Déglu ma, déglu ma, déglu Déglu ma, alif laam mim du moo la ñuy sàkku définition.
Te buñ demaatee feneen ba gën a sori.
Alif laam mim boo koy jàng, yaa ngi koy jàng comme ay lettre. Alif laam mim comme lettre, kenn du ci sàkku définition. Kenn mënul a dafa mel a lu muy firi, ba lu b lu muy firi, c lu muy firi. Moo tax Alxuraan sooy jàng alif laam mim doo ko jàng comme mot, yaa ngi koy jàng comme lettre. Lettre kenn du ci sàkku définition. Ok, waxal beneen mot ci Alxuraan, moo xool boo mun naa ko firi.
Mën naa fu mu toll nii bu ñu doon continuer.
Waaw.
Mën naa la ci indil yeneen baat yoo xam ne doo ko tekki te lu ma la ci wax.
Ay xaamim nga may wax yooyu la rek même.
Waaw, ay xaamim yooyu parce que moo tax na xamoo, parce que yenn yi ci nekk.
Bul ne xamoo, bul ne xamoo, loolu du ay moo. Ma ne du moo. Alif laam mim du moo.
Léegi nag bëri na ay bagages yoo xamante ne suñu borom fa la ko tënk.
Sawaay, da ngay déglu. Dama ne laaj ma moo, ma tontu la. Alif laam mim soo koy
Tëj sama micro, loolu ngay def génne ma tëj sama micro.
Da ngay déglu, da ngay déglu fii mu leer. Yow joxoo ma moo, ay lettre nga ma jox. Boo jàng Alxuraan, est-ce que alif laam mim yaa ngi koy jàngee alama wala alima wala alamun wala ulima, wala yaa ngi jàng alif laam mim? Ay lettre nga jàng, lettre kenn du ci sàkku définition. Sawaay, acca ñëwal.
Non, man kay foofu toll nii.
Mooy la A lu muy firi, B lu muy firi, C.
Yooyu xam nga lu simple la.
Waa léegi ñëwal.
Ndaw dama laa bëgg a tënkal daal la may suñu borom daa yaatu. Des fois nga dugg ci yoon am embouteillage.
indi ma dalil, Indi ma preuve buy wane ni Baye Fall.
Ambulance ñëw dem yoonam.
Waa, indi ma preuve ni Baye Fall yi may bi Yàlla la seen ñàkk julli. Indi ma
Léegi man di la preuve tey jii ci ñoom. Baye Fall yi, gars yi dox yëpp ay oto lañu, ñoom ay hélico lañu, amuñ feu rouge, amuñ sens interdit.
Laajuma loolu de.
Ndigalu suñu borom dañuy dox.
Indi ma preuve buy wane ni
Wasalaam, ñoo ngi jégalu, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm te ngeen dem liggéey te bàyyi ci yi ngeen.
Indi ma preuve buy wane ni Baye Fall yi dañ leen a jagleel bañ a julli. Lii laa soxla.
Li ma la wax dafa leer, dama ne la. Baye Fall yi, ñun ñëpp ay oto yuy daw ci tali lañu, ñoom ay hélico yuy naaw lañu. Amuñ feu rouge.
Kii dama nelaw yi, Cheikh bi, kii da dem nelaw waay. Yow kii, yow gis nga yow.
Indi ma preuve buy wane ni Baye Fall yi dañoo am jagle ci bañ a julli.
Yow bàyyil kii, xanaa sa papa la nga naan ko seex bi, lu tax nga naan ko seex bi?
Waa léegi
Fi mu toog ni mu setee te yéen ñëpp a ñaaw.
Bàyyi sa affaire yi, bàyyi sa affaire yi, yii affaire kii la quoi.
Mais yéen da ngeen a ñaaw, looloo ma jaaxal, lu tax ngeen ñaaw?
Waa léegi indi ma preuve bi wane ni Baye Fall yi dañoo am jagle ci bañ a julli, bañ a woor.
Waxtaan lu leer li ma la wax nii, dama ne la boo mu tekkilee baat moo yi ma la wax ci Alxuraan noonu rek, ma wax la fi mbóot bi ne.
Man li ma wax dafa leer de. Indi ma preuve bi wane ni Baye Fall dañoo am jagle ñàkk julli, ñàkk woor.
Ok, boo ma tekkilee moo yooyu ma la wax rek.
Waaw, man indi ma moo, indi loo ma moo, indi loo ma moo de.
Xam nga ñu fiy dugg dañoo mënta wax comme yéen te yéen.
Dama ne ma tekki la, ok, ma tekki la moo yi nga wax. Ubbi sa micro, ubbi sa micro, ma tekki la moo yi nga wax. Ah, ubbil micro bi, ubbil micro bi. Ah ok, wàcc nga, c'est bien. Preuve zéro.
Yow yaa ngi naan alif laam miim naa ba pare tekkil ma moo. Nooy waxee alif pare naan moo? Di nga wax moo ne alif.
Yàlla tekki na ko, cheikh bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tekki na alif lam mim, alif lam mim.
Non, Tekki doo tekki ko, moo tax moo ko mu ne ko loolu du ay, loolu ay lettre la. Naa bismillah. Sinap yaa ci topp ah.
Waaw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi ziar ñëpp.
Wala ziar.
Di rafetlu jotaay bi. Ah, man moom benn affaire la bëggoon wax quoi. Bon, man de base man Baye Fall la. Serigne Modou Aminta Fall lañ ma tuddee directement. Mais man depuis bi ma nekkee xale, man comprendre ma nan la ma nit di nekkee jullit te du jullit te du war. Man depuis toujours damay julli, damay war. Voilà, parce que julli Yàlla moo ko santaane. Lu Yàlla santaane nan nga koy bàyyee naan nit moo wax lii loolay topp? Loolu je peux pas comprendre nan la mën a duggee ci bopp nit.
Ay
Pour man, est-ce que voilà, il suffit de nga am tuuti bon sens quoi. Mais man moom li ma mën a def mooy ñaanal leen rek Yàlla gindi laan leen quoi, parce que loolu moom c'est très grave quoi.
Yàlla saxal la. Yàlla saxal la.
Amin, amin, amin. Bon, en tout cas jërëjëf ci liggéey bi.
Barakallahu fiik. Naam, maam Cheikh.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa leen di ziar baax a baax a baax.
Delloo ziar. Hayakallah.
Tawfeex yi.
Ñu ngi sant, ñu ngi sant.
Man benn thème rek laa amoon bu may laaj, benn thème rek.
Non, ñun ñooy laaj, ñun ñoo am thème. Baay Faal yi bañ a julli, bañ a woor.
Léegi.
Lan mooy sa preuve? Da nga koy dàq wala da nga koy saxal?
Baay Faal yi ba ñuy julli.
Bañ a woor.
Ba xam dama koy dàq wala dama koy saxal, ah.
Waaw.
Léegi yow mën ngaa saxal ci yonente bi nga xam ni jàngul ba pare, ñi nga xam ne ñoo ko gën a jàng foofu, ay Seydina Omar, ñoom ñëpp toppoon ci ginnaawam te yonente bi jàngut.
Waaw, loolu am nañ ci preuve.
Loolu xanaa kon boo dàqee julli googu da nga koy dàq.
Waaw, loolu am nañ ci preuve, loolu am naa ci preuve, mënu ma ko dàq, am naa ci preuve ci Alquran. Wa hada nabiyul ummi la Yàlla wax.
Am nga ci preuve. Léegi taxawal moo xam ne Yàlla mën na maye lépp.
Sa waay, am naa preuve ci ne Yonent salaa sallam ummi la, sa nuqri'uka falaa tansa, lu ko Yàlla wax du ko fàtte, fii lay des. Am naa preuve. Léegi yow indi ma preuve. Indi ma preuve, indi ma preuve ci ñàkk julli Baay Faal ak seen ñàkk woor.
Léegi dama lay indi preuve ci kaw nga déglu ma.
Yow rek laay déglu.
Ah.
Yow rek laay déglu.
Léegi xam nga yéen bu ngeen xam nga Yàlla dani faxaalun li maa yurid.
Fa.
Faxaalun li maa yurid la wax.
Fa.
Faxaalun li maa yurid la wax, mooy xool lu ko soob mu dogal.
Du faxaalun de.
Dama ne mooy xool lu ko soob mu dogal.
Waaw, mais du faxaalun.
Daa dégg nga ma laax.
Waaw, defaral lettre bi defar ko.
Faxaalun li maa yurid la.
Non, du faxaalun.
Léegi lan la kon?
Faalun lima yurid.
Lu muy firi?
Mooy def la ko neex.
Def la ko neex.
Waaw.
Kon boo bëggee dàq ni Yàlla munta may boo kon bu fekkante ni lii nii nga xam ne maam Cheikh Yàlla daf koo may. Kon yéen bu ngeen ko weddee rek dàq ngeen baat yooyu.
Dàq ñu ko, faalu lima yurid kay xam nañ ko, waaye lu ana preuve wane Yàlla lool ci faalu lima yurid la.
Yéen koo dàq kay, ndax nit maanaam nit.
Ana preuve bi?
Weddi waru ko, ab jullit weddi waru ko.
Waa léegi ok, Yàlla mooy def lu ko neex. Léegi mën na def.
Yàlla mooy def lu ko neex, maanaam tey exemple preuve comme tey exemple. Yaa ngi dégg yow Alpha? Yow ci sa jëm boppam ndox nga woon, nga dem ba ni la yow am nga ay yax, am dëtt, am deret. Yaa ngi dégg, dem ba doon doomi aadama dëgër taxaw, nga nangu loola nga xam ne Yàlla may na la ko.
Waaw, loolu am naa ci preuve, loolu am naa ci preuve.
Déedéet.
Waaw, loolu am naa ci preuve.
Waaw, am nga ci preuve kay.
Mudghatan summa ja'alna al mudghata
Am nga ci preuve kay.
Ja'alna nutfata mudgha summa alaqa Summa idaam, summa kasawna al idaama laxman. Am naa ci preuve ci Alquran sunna.
Waaw.
Suratul muminuun.
Fa tabaraka allahu ahsana alxaaliqin.
Voilà, jeex na. Léegi yow indi ma Léegi indi ma preuve ci ñàkk julli Baay Faal yi.
Waaw. Ñàkk julli Baay Faal gi, gis nga, maanaam lenn dong la. Yaa ngi dégg?
Cheikh.
Waaw, da nga may déglu. Da nga may déglu. Xam nga yéen loolu mooy seen problème.
Maam Cheikh, deretu gor na daw ci sa yaram. Maam Cheikh, loo ma laaj indi naa la preuve. Loo ma laaj indil naa la preuve. Dimbali ma rek, na deretu gor daw sa yaram, jàpp ci rek, indil ma preuve comme ni ma indee preuve li nga wax yépp, mu indi la preuve ba ci fi nga jógee naa ma ndox nga woon, kii nga woon, indi naa la preuve. Léegi jàpp ci ñàkk julli Baay Faal, indi ma preuve, jàpp ci rek. Gorel quoi, gorel. Taal taal.
Te boo xoolee ëllëg yowmal xiyaam, am na ñoo xamante si ne. Yaa may déglu? Am na ñoo xam ne ñoom ak seen julli la Yàlla ji la Yàlla di boole laa wax de dëxal leen te sawara.
Jërëjëf borom Tuubaa aji màgg.
Ana dalil bi? Ana preuve?
Xam nga yéen lan mooy, xam nga lan mooy problème bi?
Ana preuve Yàlla day jël si julli ak yëpp boole ko dugal safara?
Xam nga lan mooy problème bi?
Ana preuve li nga wax, moom Cheikh? Ana preuve li nga ne nit ñi dañuy julli de Yàlla jël seen julli yëpp boole safara? Léegi wax ma ana preuve, ana preuve loolu.
Maanaam loolu preuve bu dul preuve, yaa ngi dégg, sans preuve yépp ci yam. Te yow loolu barke Cheikh Ahmadou Bamba xam ngeen ko.
Non, xaw ma ko de, xaw ma ko de. Ana preuve loolu?
Loolu xam ngeen ko yéen, te yéen sax yonent bi avant mu fiy jóge lu mu wax?
Ana preuve kuy julli Yàlla taxañ julleem dugal ko safara? Ana preuve
Yonent bi laa avant muy fàddu ci kaw àdduna lu mu wax? Dani man xawtut ma mën a julli.
Cheikh, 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 xaaral Cheikh. Cheikh, freiné tuuti waay, dëggal sa frein oto bi mu taxaw. Dem nga Louga bu mu yàgg nga Xaaral, xaaral Cheikh, xaaral Cheikh, xaaral, déglu ma.
Non, non, yow.
Amal benn route continuer. Yaa ngi jëm Louga bu mu yàgg nga ñu kar la, nga dem France ñu kar la, nga dem Gambie.
Non, yow moom xam nga tax aw ma envie wax ak yow, parce que yow dama yàgg dégg say waxtaan, alxuraan ji nii sax danga koy yàq yow benn ko sax.
Sa micro waay.
Alxuraan
Nga noppi Cheikh. Cheikh, da ngay ànd ak dal nga tey am comme Cheikh bi mu la wax. Da ngay xaw a rus tuuti nag nga nekk nit mooy li nga ko laaj yépp indi na la preuve. Cheikh, ay nit ñu ngi lay déglu, xoolal, xoolal, xool ci kaw, xool laaj li mu toll ci ay nit. Li nga nekk la la wax, xul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, indil sa tegtal ci li nga nekkee pour yow boo duggee bàmmeel mën a layal li nga nekkee. Fii sa moroomu nit comme yow moo lay laaj, yor ay bët, yor tànk comme yow, mënoo ko jox tegtal yi wóor. Naka ngay gàddoo lii ba dugg mi biir bàmmeel? Cheikh, indil sa preuve si sa ñàkk julli gi ak sa ñàkk woor moo gën. Aywa, ubbil sa micro.
Waaye gis nga yéen buñ toogoon sama ñàkk julli gi buñ toogoon, yaa ngi dégg?
Maa lay jaajëfal.
Amul kenn ku ci ñeme jàkkaar ak man ni ma doo.
Maa lay jaajëfal, amoo preuve. Jaajëf. Naam, Yaasin ci suuf, preuve kay mbir te rek ak preuve.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Alpha, maa ngi leen di ziar bu wér.
Wala ziar, xayaakallah.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.